Sama grand frère bi moo def lii démb.
Waaw.
Cum.
Waaw, capuche gris buy dem sûreté urbaine.
Maa la wax Barke Rasulullah yéen a def démb.
dignité. Nuyu ak ñeneen, am na ñeneen.
Ñeneen ñoo xam ne leneen lañ doon def fi ba ñu saa bu ñu solee capuche defi leneen.
Waaw, capuche bi.
Dem feneen.
Waaw, defi leneen.
Def leneen, dem feneen.
Wuti leneen.
Wuti leneen, defi leneen. Waaye bii capuche ak sa bos bii.
Waaw.
Ute naa ba pare gis nga nee na tuuti après foog ñu décortiquer vidéo bii parce que Pape Ngagne communication la def.
Ah oui, ah oui.
Wuy ko bande bi. Nelaw na, nelaw na. Léegi noo fi ma la xewal.
Waaw, gis naa Mamadou Matar dem di laajte ndax guddi, ndax émission bi bëccëg la wala guddi, ndax seen noir fii day sonal na ko lool.
Yow li sañse la ni eh maa moom indi fii ma xool xale bi maa indi teraanga. Indi ma xool teraanga àdduna bët.
Waaw, Teraanga àdduna bët na ñëw.
indi ma ko fii. Indi ma ko fi penn bâche ma ko déy na ma ngeer ba mu demee Maroc dafa dem wër ne ba pare dafa dem di wër di xam nga ci àddina. Man ak benn bâche ñu rek ñoo ko lakkal ci àddina, xam nga nu mu def ak ñun. Ñoo kii xam nga moom dafa jigéene, moom dafa ay jigéen, ay jigéen, ay jigéen.
Waaw.
Lay
Ay jigéen lay lay xaritool, la xaritool.
Voilà, léegi La xaritool.
Xaritoo góor baaxut nag.
Voilà, ay jigéen la xaritool.
Góor moom yëgal naa leen.
Léegi ñun ñi mu xaritool nag.
Ay koy xaritoo góor day.
Dafa xaritoo ñoom, ñun ñoo koy tàj teesante démb ma maa penn ba dañ ko tàj teesante ci restaurant lañ toog tàj ko teesante, dégg nga, ñoo koy réglé. Démb maa ko déposé nu melaan daal di woo Junior ne ko téyel ma làmmiñ bi, surveiller ma ko, xoolal mu naan ñii su ma waxee dañ may rek, waaye lii
Junior nag daa mel ni làmmiñ mi da koo rëcc ndax mënu koo téye, mujj ko téye.
Ki ko xamante ki ko ba pare saf na làmmiñ, bandi na, am na fit bu caméra yi tàqee.
Xam naa koo koy booleel.
Ah.
Xam naa koo koy booleel.
Lii sama doom jee ma ko indil.
Yaayam Antigone nga koy booleel. Ah, lii rafet na. C'est très joli ça.
Eh Momar war ne lii sama doom jee ma ko indil.
Ça, c'est très joli.
Ànd bët sama doom te ba pare jox ma lu ma gën a bëgg lii premier jour koor, sama premier plateau koor moom laa.
Macha Allah, oh ça c'est.
Ba sama couleur. Benn bâche fa jaar. Benn bâche la woo, xam naa jox la couleur. Wax la ko yaa xam sa yaay lu mu bëgg.
Daa jël yëfam rek dem ba.
Cum xoolal ma lii. Ba pare xoolal utalu ma nag n'importe quel abaay, lii soie la. Lii mu def ci ay cristal. Ah, kontaan naa sama rakk ji. Sama rakk, sama doom.
Li moom mën na koor moom.
Ah.
Li moom mën na koor moom.
Def nga yëf. Ah, li nga for neex ni te yow xam nga doo forontu, macha Allah.
Sa yéen sama nit ñi.
Ah, nii.
Ba nga am benn.
Waaw, loolu te nag nekk si ni rek honneur la. Lii moom fii laa koy teg. Premier jour koor ci kàttanu Yàlla, jeeg bi jël kol boole ko, xam nga koor gi damay kolu. Koor gi damay kolu. Maam Cheikh baa ma tegal ma ko nii, merci. Tegal ma lii fële. Xoola mais ngeer nu wóor nu commencé décortiquer Pape Ngagne démb communication fi mu bi mu njëkk a commencé communication audio yi lii yëpp journaliste def.
Waaw.
Capuchon la def, def casquette, gaare otom, jël taxi, wàcc dox, def capuche, def laal ngeer nuyoo.
Ah, taxi la jël.
Taxi la jël yóbbu otom daa daw daw ñii ba nekk ak ñoom da ngay waajal sa bopp.
Waaw.
Xanaa gisoo kii saa yu ñu ko woowee lu mu daan solo kii bande bi saa yu ñu ko daan woo.
Waay.
Mais man mii sa yaay ji bañ ma woowee ba may dem banaan laa def banaan fii, xam lu ci nekkoon ci banaan bi. Brosse à dents, pâte dentifrice ak leneen loo xam naa ko wax rek, sous-vêtement dugal ci biir.
Au cas où daal.
Au cas où. Sol samay carax carax yoo xam ne passe partout, caoutchouc carax caoutchouc passe partout.
Gars yi war nañoo xam ne gars yi ragaluñ convocation, ragaluñ kaso de.
Ñoo dof ñi waruñu.
Ki kay woo muy waajal kay.
Waaw, koy woo moo waajal koo woo fii. Fii ñun ñëpp nii, ñun ñëpp ñu waajal suñu bopp ndax ñoom lu ñuy yéene en réalité bàmmeel la ñuy yéene, mais comme bàmmeel day compliqué pour ñu dugal ñu fa rapidement, ñu ne xaa ñu dugal en attendant.
Yàlla nee na wërsëg ak ruu maa ko yor.
Waay.
Te maa ko jox ko ma neex.
Wallaay.
Te bu ko Yàlla dénkoon ñii ñun fi ñu jëm. Li nga sol.
Laa ilaha.
Li nga sol, li nga sol.
Yii.
Li nga sol, li nga sol.
Sama gars yi nekk Turquie rek xam nga leen.
Ah waaw.
Waay.
Lii li nga sol bi nga.
Non, ab léegi daal ab dafa mën a sañse.
Ah
non. Dafa mel ni dafa am ku koy coacher. Ci wàllu woowu quoi, la communication vestimentaire.
Non.
Am koy coacher quoi, ah ça c'est.
Day te ba pare xam nga ndax xam nga gàtt gàtt ubbi na chaîne am.
Waaw, ah.
Xale bi dafa yor chaîne am. Dakar 18.
Ah ouais.
Ki daa am chaîne bi.
Kii di live boppam.
Loolu Loolu de yëguma ko man de. Loolu de pour man chaîne buñ koy invité.
Moo ko moom chaîne la xanaa xamoo kii.
Ah, kon man xaw ma woon, xaw ma dem abonné ji.
Ba may xoolal.
Ah, loolu xaw ma woon yow del.
Xoolal, mooy technicien ba.
Mooy lépp.
Mooy monté.
Mooy lépp.
Xam lu may fàttali Sénégal waa ji
Tailleur laa kay. Mën naa cee boole di monter.
Bala maa dee mu naan.
Mën nga cee boole.
Di monter ak di réaliser.
Bala maa dee Abdou Guèye ah daa du taxaw naan waa xam nga comme man petit tailleur la.
Saa yu moom dama jël xas bi maanaam def ko kii fo.
Yow ñu noo ko defal yow, xoolal ngeer, xoolal kii ba.
Ngeer du nit, barki Yàlla.
Xoolal ngeer, chaîne ba ah ngeer mooy infographe bi te ba pare génn léegi ay ngeer ay gi mu ay mooy loo wan ne dafa yàgg fréquenté ay journaliste ak ay xoolal.
Sama benn xarit bu liggéey IASO, hôpital militaire. Dama ne ko man léegi moom faj laa bëgg kii, mu ne booboo lay të nag.
Abdou Nguer moo mën a faj. Xoolal du nit, xoolal chaîne ba ah mooy Abdou Nguer mooy filmel boppam, mooy monté, xoolal mooy Dakar 18, xoolal mooy dafa
Ñeneen ñi tudd sax man moom laa wër nii de.
Dakar 18 TV.
ak abonné Dakar 18 TV, xoolal mooy monté.
Da gaa yëpp dem.
Téléphone yooyu, xoolal mooy monté, mooy titré, mooy bind, mooy dagg dëggee.
Mu nii wax nga dëgg.
Nee naa.
Très bien am abonné.
Nee naa la Ousmane Sonko xam nga lu
bës cloche bi xamuñu.
Sénégal léegi.
Nee na Bachir nee na Sonko moo ñu tooñ, mu jëlee ko dugal ko prison.
Wóor na Yàlla, xamul sax lu mu def.
Li mu def xamu ko. Sonko li mu def la xamul. Xoolee Pape nga dem laa Pape nga Ndiaye, nee naa ko grand frère, mu naa ma ne ko man maire bu tojotoo bi nga xam ne deewoon naa bësal, man maire bu tojotoo bi nga xam ne deewoon naa ba pare, sama carrière jeexoon na, xëy woon naa.
Sonko relancé la.
Sonko relancé sama carrière.
Ci cuune.
Xoolal Pape Ngagne na ma maa doon ma ko yow ma da laa créé. Pape Ngagne nga xam ne musul xuloo, musul xeex. Pape nga xam ne musul jël position.
Convocation Pape Ngagne maa ngi koy doon gis ba mu juddoo ba tey.
Kenn musul ko. Pape Ngagne musul taxaw, musul Pape Ngagne Ndiaye musul taxaw poste police.
Man de ko man la tey suba bi may def vidéo, nee naa leen man de ba ma juddoo ba tey.
Événement la de.
Yeew.
Non, événement moo am démb.
Nee naa leen Monote Babacar Fall.
Événement. Ma ne voilà.
Yeew may mun a yóbbu. Convoqué Pape Ngagne.
Ko di Pape Ngagne.
Mu ngi doog xew.
Musul am ci àddina.
Maanaam régime bu ne jaar na fi.
Bu lu ne jaar na fi, lu ne, lu ne, lu ne, lu ne.
Kon nag mën nañ xaar
Pape Ngagne nga xam ne ku ne xeex naa ak moom, régime bu ne.
Pape Ngagne ku ñëw xeex na ba pare. Ba pare ñoom dañoo fàtte li ma wax dem. Pape Ngagne, nee naa ko ñoom dañoo fàtte say jamono Walfadjri. Xam nga ñoom dañoo gaaw xeeb nit, ñoom dañu mën xeeb ne dañuy gis. Xam nañu ñëw dañuy fàtte et puis xam nga amuñu culture.
Voilà, dañoo xamul.
Xamuñu Sénégal.
Gëstuwul ñoom.
Xamuñu Sénégal.
Pour ñoom Sénégal commencé 2021 la commencé.
Xamuñu. Merci.
Pour ñoom histoire Sénégal 2021 la commencé.
Parce que amuñu xam-xam. Xamuñu ne Pape Ngagne mii Pikine la dëkk.
C'est un problème.
Xamuñu ne Pape Ngagne mii kii Oxygène la commencé.
Wallaahi.
Xamuñu ne Pape Ngagne mii ba muy bandi benn xale bandiwul. Xamuñu ne Pape Ngagne ku mën a tontu. Nee naa ko mu ne ma Pape Ngagne nee na li may ñaan Yàlla rakk mooy sama audition Yàlla na fiite.
Du fi non xam nañ.
Du fuite.
Waaw, dañoo dox.
Pape Ngagne mën na tontu. Pape Ngagne tontu ba Pape Ngagne tontu yu automatique la am.
Tontu bi dafa gaaw.
Dafa gaaw gis nga Pape Ngagne Ndiaye la tontom gaaw. Pape Ngagne boo nee det bala ngaa àggali tontu na ba pare.
Tontu na waaw.
Pape xam nga tontu yu gàtt la.
Comme man la mel.
Non, yow xoolal Pape du nit yéen ñaar yéen a yem. Ba pare yow sax xam nga xam nga yow foo tane Pape, xam nga yow foo tane Pape, xam nga yow sa bos di nga ci boole sa tuuti humour.
Ay doomu olof
Kii tontom dafa sec gàtt. Pape bala ngaa ba boo nee salaamaaleykum bala ngaa àgg ci maaleykum salaam, Pape ren dina lem la teg taxaw.
Taxaw.
Kii daraay tapet nekk ci moom. Kii gis nga ko déjà li mu def.
Communication.
Ñëwal Abdou Nguer.
Communication.
Ñëwal communication.
Bi ma doon def sama conférence de presse.
Waaw, nuyoo ba pare, nuyoo gars yi, yow gars yi dañu la namoon.
Gars yi waaw.
Waaw gars.